Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaara ngi nii yoo xam ni doomu aadama da ko bañ, mooy dee ak alal ju néew, maanaam mooy yor tuuti. Nee na dee ci ki gëm Yàlla, dee moo gën ci moom ci di dund ci fitna yi àddina. Kon dee ci ki gëm Yàlla moo gën fopp ci moom ci muy dund ci dund goo xam ni fitna yi kese la ci kaw suuf. Ndax amaana ki gëm Yàlla bu deewee Yàlla gërëm ko, te bu ko Yàlla gërëmee lépp ci bànneex ak noflaay ak texe ci lay nekk. Te buy wéy di dund ci àddina ci fitnay àddina ji, mën naa metti lool ci moom, mën naa dégg lu ne, mën naa gis lu ne, lu ne mën na koo dal. Ak lan neen tamit doomu aadama day bañ lool néew alal, te xamul ni néew alal moo gën a néew xisaab. Ku la gën a néew alal rek gën laa woyof li xisaab ëllëg yawmal qiyaam, reglem dana jàppandi lool. Ndax dërëm boo am danañ la laaj foo ko jëlee ak foo ko dugal. Kon nag ku la ëppale alal rek gën laa yàggaleb regle, gën laa yàggaleb xisaab ca bis penc ba. Ku la gën a néewle alal xisaabam gën a jàppandi lool, gën a woyof. Kon ñaara ngi ni yoo xam ni ki gëm Yàlla te gëm bis penc war koo ragal. Ki gëm Yàlla warta ragal dee. Ah, ndax yonent bi nee na moo gën kat di dund ci fitna, dee moo ko gën fopp ci jullit bi. Amaana nag muy ñaan gudd fan nag, gudd fan goo xam ne sunu borom dana ko ci defal tawfiix, musul ko ci fitna yi, xiirtal ko ci lu baax, musal ko ci lépp loo xam ne moom sunu borom aaye na ko. Waaye bu dee nag dafay dund rek nag ci fitna, moom aji gëm ji jëru muy ragal dee, te xam ne kon dee moo gën ci moom. Ni ko noonu tamit bu la Yàlla joxee lu bariwul ci alal, na nga doylu rek te jàpp ci loolu, te xam ni ku la gën a néew alal gën laa néew ak xisaab ëllëg yawmal qiyam. Kon Yàlla nañu Yàlla doole suturaal, Yàlla doole ñoo dimbali, Yàlla defal ñu ñu bokk ci way gëm ña dëgg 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 dëgg, ña nga xam ni dañuy deewaale ak ngëm, dara lu koy taqal wala lu koy gàkkal duñ deewaale ak moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.